Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi ci biir réew mi, ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di leen ndokkeel bu baax. Waaye amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen niñ ko baaxoo defee, njël gu jot ñu ñëw wét lente ak yéen. Su dee fajaru dimanche yi wa fajaru samedi yi ne tey, ñu ñëw indi li nga xamante ne ay tombi waxtaani boppam la. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yóbbu ñu ci koor gi, waaye boole ñu ci ñi nga xam ne dinañ am kàttan guñ ko woore. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Mu mel ne fan yi yëpp maa ngi doon waxtaan ci tolluwaayu réew mi diggante ñetti fan yi muy alxames ci guddi, albidaaya ak alkitaab ak suñ jotaay yëpp. Waxtaan woowu nag daa mel ne doonagut loo xam ne dañ koy jeexalagun, ndax gis guñ gis ne jamono da koo soxla, ndax ñi ngi dund ay xat-xati politique, ay jafe-jafe ci penc mi yu baree bare bari yoo xam ne day mel ne léeg-léeg mu jaadu kenn ku nekk fa nga toll ak la nga ca man, fa ca sa kàddu mën a yem, bu dee kàddu la wala ay jéego wala ay pexe, nga jéem ko caa def sa kemtalaayal kàttan. Ndax kat lu man di xew, réew mi moom suñum réew la, te dañoo am àqu dund ci ba suñu dund jeex, waaye ñu bàyyal ko ña war a ñëw ëllëg. Suuf si nag suñ boroom dafa wax ne moo ko moom, moo koy jox ku ko neex, waaye ñi nga xam ne ñooy defarkat yi, ñi nga xam ne ñooy yéwénalkat yi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy mujje ndam yi. Yal nañu ci yàlla boole. Ma waxoon ne yonent yàlla Luut ca penc ma, bam demee ba jaaxle, yàq ga bari, jikko yu ñaaw ya bari, jëf ju bon ja bari, dem na ba mujj yàgg mu naan xanaa ci yéen amu ci sax ku jub, amu ci yéen ku taxaw wax ne déedéet. Suñu réew it fi mu toll léeg-léeg nga ne kan ci ñun mooy taxaw nag jéem a def li ñuy tudde médiation wala li ñuy wax yéwénal, te muy al islaax goog nga xam ne ibaada la, waaye ibaada jalila la, jaamu yàlla la ba noppi di jaamu yàlla gu kawe, di jikko ju rafet joo xam ne yàlla da ko bëgg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ko.
Lépp nekk aw yiw, wasul u xayru. Nga xam ne rafetal googu jëm ci ay diggante dañ koy soxla saa su nekk, rawatina bu jamono tollee fii. Dëgg la, ñun dañuy wax ne léeg-léeg mbir daa nekk ci yoon, ma ngi ca loxoy yoon, ma ngi ca loxoy nangam. Yoon moom yoon la, day àtte, day leeral ay diggante, waaye léeg-léeg mu leeral ba noppi bàyyi góom boo xam ne buñ gaawtu woon duñ àgg ca fajum yoon ma, te la ñuy faj mën naa faju. Rawatina nag buñ demee ba toll ci yenn jafe-jafe yeeg yenn crise yi. Yenn crise yi bu amee, war naa am ci biir jullit ñi ñoo xam ne kat war nañoo mën a taxaw nag, war nañoo mën a taxaw yéwénal diggante yi ci ñaari wet yépp. Moo xam wet gi nga xamante ne mooy wetu opposition la, moo xam wet gi nga xam ne mooy wetu pouvoir la. Bu fekkee lu jëm ci ay individu la, tey jii kon nga ne moo xam la war ca diggante Ousmane Sonko taxawaayam la ak la war ca diggante Mame Mbaye Niang la ak ay taxawaayam. Ñaar ñooñu ñëpp kenn ku nekk yaakaar naa ne am nga koo xamante ne bu taxawee sa kanam wala bu la wooyee nga wuy si ko, bu leen boolee taaj ñu bokk toog te buñ waxtaanee liñ bokk, loolu mooy li nga xamante ne mooy réew mi, te kenn ku nekk dafa am loo ci moom, am ci loo xamante ne danga koo bokk ak nit ñi. Waaye seetaan mu bari mi nag bu yàggee li muy yàq day bari, li mu yàq day bari. Te rafetal nag ak yéwénal diggante ay jullit, li ci nekk ci aw yiw dafa bari lool, li ci nekk ci aw yiw dafa bari lool. Te loolu mooy taxawaayu kilifa. Kilifa goo xam ne daa am sañ-sañ, am kàttan. Li muy desee sañ-sañam, desee ko kàttanam ak kàddoom, mooy bu mbir amee ba jaaxle am, mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy indi solution yi. Loolu day bokk ci li nga xam ne da koy tax a des di doon kilifa, da koy tax a des di doon koo xam ne ku ñuy wormaal la, ku ñuy wormaal la. Ndax bu seetaan ëppee ba mbir yi mën a saafarawoo feneen, mbir yi ban di sottee feneen fu dul yow, léeg-léeg mën naa indi ak desal ginnaaw goo xam ne kenn bëggewu ko noonu. Te doomu aadama doxalinu àdduna waru koo yóbbu ci mu dem ba xeeb kilifaam. Moo taxoon ma ne kilifa kilifa yi di suñ borom subhaanahu wa taala, moom de ku yéwénal diggante ay nit la, te lool sax da koo neex, moom mi nga xam ne lépp a ngi ci loxoom. Moo tax xadis bi nga xam ne su ma ko waxtaanee tey muy ñetteelu yoon, Anas ibnu Malik radiyallahu anhu ne dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yàgg ñu gis ko moom yonent bi muy ree, mu ree ba bëñ ya feeñ, ndax yadxaku bi tabassumi, yonent bi lim doon ree ba xaqtaay moom bariwut, muuña ëppoon ci ay reeyam, waaye keroog nee na ree na ba bëñ ya feeñ, xatta badat sanaya u. Nee na Omar ne ko yaa rasulallah, lan moo la reetaan loo? Lan moo la reetaan loo? Yonent bi alayhi salaam ne ko ñaari gaaya ngi nii yoo xam ne ci sama xeet wi dañoo teew ci kanam suñu borom subhanahu wa taala rabbul izza. Kenn ki wax boromam ne ko yaa rabbi xusli mazlamati min axi, yow sama borom jëlal ma sama tooñaange yi ci sama mbokk mi, sama mbokk mi daf maa tooñ tooñaange yu metti, ëllëg yowmal xiyaam ku ameel nit àq borom bi subhanahu wa taala dana la fayul, àq du fa réer. Jël ay tooñ ëllëg yowmal xiyaam nag mooy dañuy jël baax baaxi kooku jox la, maanaam dañuy jël sa julli yi fayee ko ay bor, bori tooñ yi nga xam ne moom nga tooñ nit ñi. Waaye suñ borom wax ki doon sàkku ne ko nan laa la koy faye, kii kat desewut dara ci lu baax, lu baaxam lépp fayee na ko ay tooñaange, ndax daa mel ne moom ab tooñkat la woon. Waa ji daal di wax boromam ne ko kon jëlal sama bàkkaar yi nga jox ko ko, ndax ñaar yooyu fay am, bu fa nit amee leen nit àq dañuy jël yu baaxam ya faye ko, wala ñu jël yu bonikee faye ko ko, waaw, fayale ko àqam yiñ ko ameel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy nettali lii sax bët yaa ngi taa ndeysaan, ay rongoñ di génn. Yonent bi ne bis boobu yowmal xiyaam nit kenn ku ne dana yitte woo am ku ko yenul ay bàkkaaram. Waaw, ku sañoon rek say bàkkaar dootoo ko gisati, nga am koo ko sëf ba dem sa yoon. Nee na suñ borom subxanahu wa taala wax ki nga xam ne moo doon aji sàkku ji ñu fayul ko ay àqam, ne ko xoolal, mel ne ku ne ko xoolal ci kaw, mu yëkkati ab gisam xool aljanna. Nee na bi mu téenee xool, nee na mu gis Kër wala ab palais boo xam ne ñu ngi ko defar min zahab, waaye ay palais boo xamante ne tubarkàlla ñu ngi ko defaree ci or, defar ko ci xaalis, nga xam ne ma ngay melxat. Waa ji suñ borom subxanahu wa taala, palais bii kan moo ko moom? Li ay nabiyin haada, lii ban yonent moo ko moom? Suñu borom subxanahu wa taala ne ko haada liman uxti saman, lii day ku joxe ak njëgam rek yaa ko moom. Mel ne ku ne ko day jaay, day jaay, kenn moomagu ko de, day jaay, ku joxe ak njëgam rek yaa ko moom. Waa ji ne ko yaa rabbi wa man yamliku dhalika, lii kan moo am ak njëgam? Lii kay kenn amul njëgam. Suñ borom ne ko yow de am nga ko, yow am nga ak njëgam. Mu ne ko ci nan laa ko amee? Mu ne ko ci nga baal sa mbokk mi. Boo baalee sa mbokk mi rek yaa moom pale bi, ma neexale la ko ci baal gi nga ko baal. Xoolal borom bi mooy defare nii, mooy jubóole ñaari nit. Waa ji ne ko yaa rabbi fa inni xat afawtu anhu, man baal naa ko. Suñ borom ne ko jàppal ci loxo sa mbokk mi ngeen ànd dugg aljanna. Waaw, jàppal ci sa loxo mbokk mi ngeen ànd dugg aljanna. Ndekete nit ki nga xamante ne dafa yëg ne dañ koo tooñ, mu mën a fayu ay tooñaangeem, waaye mu jéggale, borom bi subxanahu wa taala da koy yéege ca aljanna yi gën a kawe su fekkente ne dañ koo tooñ. Loolu nag maa ngi ci jublu rek ab defare. Bu fekkee diggante ñaari nit la, léeg-léeg kenn ki day jàpp ne dañ maa tooñ, su fekkee tooñu kese kese la. Bu dee mbirum politique ak ay intérêt nag, bu boobaa ñu taxaw nag wax dëgg nag, wax dëgg bu boobaa day jot sëkk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ragal leen yàlla te ngeen di rafetal seeni diggante. Ittaqullaha wa aslihu zaata baynikum fa inna allaha yuslih bayna al muminin. Suñ borom day kuy rafetal la, kuy yewenal la diggante jullit ñi, kuy yewenal diggante jullit ñi. Li may wax nii léeg-léeg mu am ci ay tooñaange yoo xam ne ki jàpp ne dañ koo tooñ ak ki ko tooñ rek moo nar a indi fitna, waaye buñ leen defaree ñu defaru. Su fekkee ay pexe la nag, wala mbirum politique la, wala mbir yoo xamante ne amut bopp amut geen, wala ay intérêt personnel la, wala ay calcul la yu mel ni yi nga xam ne moom la ñuy dund ci penc mi, ku yor kàddu dëgg te di ko wax nag war ngaa yëkkati sa kàddu wax ko ca kaw. Waaye bu feeg ñi ngi raay raayal góom bi, feeg ñi ngi koy wër nii, day mel ne faj mi day des. Ndax li ñuy mujjee rek mooy politiciens yi dañ ñoo sonal, politiciens yi dañ ñoo yëpp, daa mel ne ñoo moom nit ñi, te fekk kat du ñëpp nag, ndax ci seen biir ni mbir yi tëddee kenn ku nekk def nga, waaye am na koo xam ne bu defoon jàmm rek jàmm am, am na koo xam ne bu defoon jàmm rek jàmm am. Man nag li ma jaaxal mooy ñëppay wet wetal loolu ba kenn du ko wax, ba kenn du wax maanaam président wala nga wax njiitu réew meeg kattan gi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko jox, doole ji nga xam ne sénégalais yi ñoo ko jox, sañ-sañ yi nga xam ne ñoo ko jox, jàkkaarloo ak moom wax ko ne ko jàmmi réew mi li ci ëpp ci sa loxo la nekk, li ci ëpp ci sa loxo la nekk, te boo wootee jàmm jàmm am, te jàmm la jik, te borub jàmm nga ñu ameel, moom nga ñu war a fay, ndax loolu lañ sàmmee yëf yi ba teg ko ci sa loxo. Yaakaar naa defarkat bu am kattanu sañ-sañu mën a wax loolu te doon boroomub cër boo xamante ne boo ko waxee ñu xam ne wax ji génn na ci gimiñ goo xam ne ku ne xam na ne gimiñ gi ci génne lii génne lii lañ doon xaar ci moom, loolu mën naa defar lu bari. Su fekkee opposition la nag ak ñi nga xam ne ñoo koy taxawee, moo xam lu ñu mën di woote ci loo xam ne day indi fitna, ñoom it ñu jàkkaarloo ak ñoom wax leen lañ leen war a wax ci ay taxawaay ak lépp loo xam ne dañ koy wut ñu wut ko, waaye ñu wut ko ci wutinu jàmm. Waaye léeg-léeg nit da nga ko wax ne ko da ngay wute aw ay, te fekk moom ayam wi fayu li ci jublu. Moom la alxuraan doon joxoñ ne dee leen defar, dee leen defar. Fa aslihu baynahuma jooje mu waxoon, te ne bu ñaari kuréel jàkkaarloo ci yéen, iqtatalu di xeex, nga xam ne bi set nga taal média bi, ñenn ñi ne la fi amoon dootu fi amati, ñenn ñi ne ba booba, ñii ne bind nañ sama testament. Xam nga réew moo xamante ne kenn ku nekk nga naan bind naa sama testament, yi naan ku dee sa yaay juraat, ñi naan da ngeen xam ne yoon doo nga fi nekk. Loolu mooy xeex rek, loolu mooy xëbalante boobu ak xàccante boobu nga xam ne buñ ñëwee renkum ki ci nar a gaañu nar cee loru kenn képp la, mooy Sénégal. Borom bi nee na na ngeen rafetal seen diggante. Rafetal googu nag nee na da ngay waxtaan ak ñoom, da ngay waxtaan ak ñoom, da nga leen di jox ay orientation, da ngay dindi ñagas-ñagas yi nekk seen diggante, da ngay leeral ki tooñ wax ko ne ko yaa tooñ, waaye da ngay leeral ki nga xamante ne mooy indi problème wax ko ne ko yaa indi problème. Su fekkee problème bi problème mu Wut ñetteelu mandat la. Nañ am fitu taxaw ci baat boobu, baatu ñetteelu mandat ak lim ëmb, waxtaane ko. Su fekkente ne problème bi problème mu jàpp ne diw wërta bokk ci ay élection la, ndax bu ci bokkee nangam ak i nangam ak i nangam, loolu nañ ci taxaw ñu waxtaane ko. Waaye baat yi may tudd nii sax, Yàlla xam na ne ñii say soppe ñëpp dañ naan la tee ngaa génn ci yooyu. Te njàngalem lislaam it léeg-léeg nga toll foo xam ne nag li nekk actualité te ne kët ne jonn lislaam wax ci loola, wax ca te Yàlla tax ngay def te bàyyee sa bopp sa borom, ndax yëf yi neexatut, neexatut, yombatut. Waaye yi indi problème yi moom xam nañ ko. Kan mooy solu dàllam nag ngir dox jàmm jooju, ngir dox rafetal googu, ngir dox luy indi jàmm ci penc mi? Foofu la jafe-jafe yi nekk. Moo tax fa in baxat ihdahuma alal uxra, alquran ne fa xaatilu lati tabxi. Su fekkente ne defar ngeen seen diggante ci ñaar ñi nga xam ne dañoo jàppante, am ci koo xam ne moom daa féeteerlu, am ci koo xam ne moom daa féeteerlu, baxat maanaam dafa bew, baxat dafa jiital ay intérêt boppam, dafa jàpp ne moom moo yor, mën na ci génnee boppam, faalewut ku ko dimbali, maanaam lang ca tooñ ga nangu wute juboo. Alxuraan nee na ngeen jàkkaarloo ak moom nag, ngeen jàkkaarloo ak moom ngir taxawal li nga xamante ne mooy ak defare, waaye ngeen teg ko ci maandu, ngeen teg ko ci ak yamale, ndax inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mbokk yi, alxuraan lii mu joxoñ nga xamante ne penc mi da koo soxla, lislaam soxla ko, day mel ne taxaw ci waxtaane ko lu jaadu la saa su nekk, te bàyyi parparloo. Parparloo lim yàq ci réew mi bari na lool, parparloo lim yàq bari na lool lool. Bis bu set ma ne far moom yëfi nit la, doomu aadama la Yàlla binde muy far. Da ngay tànn ñaari kuréel yu taxaw yu ne lislaam tànn noonu la ci benn. Bu fekkente ne ñaari yëpp cim xel la, xel ak xalaat ak kenn ku ne la la convaincre mën nañ koo wuute. Waaye li bon mooy far yóbbule ci parparloo ba fi ma far doo nga baax feneen baaxut, fi ma far doo nga am dëgg feneen amul dëgg, loolu moom baaxut. Wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Waaw, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Maandu mooy li gën a jege ak ragal Yàlla. Borom bi ne maandu leen, waaye ndëngteeg ak nit bu mu leen yóbbu ci ngeen bañ a maandu. Maanaam nit koo xam ne day def naka sudut noonu, nga bëgg a fayu naka sudut noonu, mu yóbbu la nga xuus ci ay àqam ba jéggi dayoo ca nanga ko waroon a traité. Yàlla nee na loolu jaaduwut. Moo tax ku jëfandikoo aay ji, waa ji ab tooñkat la du tax nga saaga ko, waa ji nangam la du tax nga ëppal ci moom, waaye da ngay doxal ak maandu, ndax nee na maandu mooy li gën a jege ak ragal Yàlla. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Maanaam i'dilu walzamu al adl fi kulli umur fa inna Allaha yuhibbul muqsitin fa yujazihim ahsana al jaza. Borom bi subhanahu wa taala day ku bëgg ñi nga xam ne dañuy jubal la te dana leen fay gën jaa rafetu pay. Mbokk yi, ana ñan ñooy taxaw dox jàmm ci réew mi? Ana ñan ñoo am solution ci lii nga xam ne moom la ñu dund? Ndax attekat yi la, wala ndax dañ ñaan conseil constitutionnel la, wala dañ ñaan politicien yi la, wala dañ ñaan élimaan yi la, wala dañ ñaan magi politique yi fi nekkoon démb la, wala dañ ñaan société civile la, wala ñan ñoo mën a dimbali askanu Sénégal ci guute gi ñu nekk, nga xamante ne soxla nañ ku leen jàpp ci loxo génnee leen, waaye def ko nag te Yàlla tax, boole ci yéene ju sell. Def ko te Yàlla tax, boole ci yéene ju sell. Day mel ne Yàlla tax moom buñ ko waxee rek gaa yi bëggee génnee politique, ndax nit ñu bëgg a présenter politique ak taxawaayam, day mel ne politique moom dara Yàlla da caa nekkut. Te nag doomu aadama lépp loo xam ne da koy def te jëmmi borom bi tax, borom bi nee na dinaa ko fay pay gu rëy. Wa man yaf'al dhalika ibtiqaa mardatillahi nutihi ajran azima. Waaw, lépp loo xam ne def na ko te bam koy def ngërëmul Yàlla dong lañ cay sàkku, suñ borom nee na danaa la fay pay goo xam ne pay gu màgg lay doon. Yal nañu boole fay pay gu màgg. Mbokk yi, lii indi jàmm lu am solo la. Alxuraan indi na, njàngaleem lislaam indi na ay tomb yu baree bari yoo xamante ne day indi jàmm, waaye day indi ak yéwénoo, day indi ak yéwénoo, te day indi ay kuréel yoo xam ne dañuy taxawee taxawaay yooyu. Kenn ku nekk ka nga dendal te am xalaat boo ko mën a jox su fekkee kilifa la, ndax yëf yi moom yombatut. Léegi boo waxee ñu ne sëriñ sa lay wax, boo waxee ñu ne politicien ya lay wax.
Boo waxee ñu ne diw lay attaqué, boo waxee ñu ne diw lay gaaru waale. Waaye mbokk yi, ku ragal loolu dootoo wax. Baat bu ñu wax nit ci waxi defar rek, wax nañ ko ku la gën, wax nañ ko ku la gën fuuf. Ñu baax ñi liñ doon tegoo ci ay nattu, tegoo ko ci coona, tegoo ko ci fitna, bëggoon a defar seenum penc ak bëgg ñuy dund jàmm dong moo leen ko yóbbee. Waaye su fekkoon seen jëmmi bopp képp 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 la, loolu du leen dal. Moo tax ki bëgg a defare faaw mu moytandiku bànneex yi, bànneex yi. Waaw, jiital bànneex ci àdduna, nga xam ne sama bopp rek looloo xew léegi, sa waaye maa ngi lijjantiku ak nan laay def ba lijjantiku. Loolu kilifa da koy ëpp. Kilifa day toll foo xam ne Yàlla xam na ne nit ki ñëw di la fajal sa soxla, bu la ko fajalut woon it, aw nit danañ la ko fajal te Yàlla tax. Te loolu bis set ñu gis ko, ndax borom bi noppi na ci loolu. Waaye sama bopp rek, sama bopp rek, léeg-léeg nga di koo xam ne réew mi li fi xew lépp dara ñoru ko ci. Moom li ko ñor mooy benn mu am xaritu politicien, nañ ma baal, wala mu am fu mu jàpp ne mën na faa lijjantikoo, wala mu ne ci boppam. Loola rek mën na koo téye ba du wax dëgg, mën na koo téye ba li xew sax boo moytul mu ne sama yoon nekku ci. Nga xam ne gàtt xel ak gàtt ay bëgg-bëgg ak jiital manaafi dunyawiya foofu la yem. Te loolu gënut, bokkut ci li nga xam ne dana indi li nga xam ne mooy ak defar. Waaye defare geet ak yéwénal gi faaw mu am, waaye buy am ñi koy amal faaw ñu jiital li nga xam ne mooy ak maandu. Maandu googu moo ñu yóbbee ñu mën a ragal Yàlla fi sulxi, ndax defaroo dafa bokk ci li nga xam ne ab société da koo soxla. Ab société ni mu soxlaa maandu ci biir kër gi, soxla maandu ci liggéeyukaay bi, soxla maandu ci dëkk bi ak quartier bi, noonu la soxlaa maandu ci réew mi, bañ soxla ko ci àdduna beeg niñ ko tëralee ñëpp ak ni nga xam ne noonu lañ ko tëralee yëpp. Defare googu nag mënta ñàkk, waaye mënta ñàkkit mu tegu ci ak maandu, ndax fa aslihu baynahuma, waaw, fa aslihu baynahuma la borom bi jëfandikoo bil adli wa aqsitu, nga xam ne baat yooyu la jëfandikoo, rafetal seen diggante, yéwénalal seen diggante, waaye teg ko ci ak maandu, teg ko ci ak maandu te nga yemale, na ànd ak justice, na ànd ak équilibre, waaw, na balancé, na doon loo xamante ne bu mu gëllu góose. Moo tax ku mënoon a noppiloo ñi amuti xel, bàyyi ñi am xel te defar tax leen a jóg ñuy wax, ñu dox ci mbir yi, dana baax lool. Ndax am na ñoo xamante ne fu ñu ubbee seen gimiñ taalu ay dong lañ fi nekke. Problème yi ñoo koy alimenté, di ko toggal sénégalais yi, di ñu ko gën di toggal ci plateau télé yi, di ñu ko toggal ci internet bi. Ñoo xamante ne léeg-léeg gis koo xam ne yoonam nekku ca ci lu sori ak lu jege, waaye intérêt yi boppam dong moo tax du wax jàmm. Yàlla xam na ko, intérêt yi boppam képp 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 moo tax du wax jàmm. Am na ku muy ñëw di ko waxal, waaye defar taxu koo jóg, jàmmi réew mi taxu koo jóg, boppam a ko tax a jóg. Moo tax li muy wax lépp dara du ci doon jàmm, luy taalum réew képp lay doon. Kooku doonut ki nga xam ne al muslih la. Al muslih day doon koo xam ne aaqilan, waaye day doon koo xam ne xakiman. Waaw, day doon koo xam ne boroomum xel lay doon, muy waxe am xelam, waaye day doon koo xam ne it xakim lay doon, maanaam ku xereñ lay doon, ku am pédagogie lay doon, ku mën a deferal lay doon, ba kenn ku nekk mu mën koo jox àq ji nga xam ne moom la yelloo, mu mën koo jox àqam, mu mën koo jox àqam. Am na ñoo xam ne fi mu ne seeni wax lu mu am am njariñ, buñ tàmbalee ñu bari daal cay génn, ndax wax ja lañ jut jox ka ñuy jox àqam. Te nag doomu aadama ju ne boppam da koo jege, moom ña ko jàppe kilifa. Boo ko bëggee xeebal boppam, xeebaaleel ko ak kilifteefam, ba noppi tàllal ko loxo ne ko kaay ñu jàmmoo, jàmm du am. Kaay ñu jàmmoo, jàmm du am. Bocci paaka wala jaasi daas ko bam ñëw, joxe loxo nag ne kaay tëdd ñu waxtaan, te yow bul ëndaale dara. Loolu kat ku ca rafet njort da ngaa gàtt njort, waaye wareesu caa rafet njort. Mbokk yi, defare lu am solo la. Borom bi bëgg nañu réunion ci réunion yu kenn du yëg, bëgg nañu waxtaan ci, bëgg nañu déeyante ci, ndax laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islaahin bayna annaasi. Waaw, Yàlla nee na seen déeyante yi ak yi ngeen di petoo di ko def, li ci ëpp dara neexuma ci. Waaye nag bu fekkente ne da ngeen koy def te digle lu baax rek tax ak defare ab diggante, borom bi subxanahu wa taala loolu nee na bu boobaa loolu neex na ma. Nee na bu boobaa loolu neex na ma. Man de sama kàddu gi nga xamante ne fam joti soriwut, ndax kàddu donga la. Waaye nag ku ñu wax loo rek, boo waxut li nga gëm leneen ngay wax. Te nag borom bi subxanahu wa taala dong mooy buur, lu dut moom leneen la. Woote jàmm ci réew mi ak wax ko doy na. Am na day Mag ñoo xam ne lañ jàng ca ñoom ak lañ xamoon ci seenu dund ak li leen tabax àdduna ak alaxira jaraloon, lii nga xamante ne mi ngi xew, responsabilité képp koo xamante ne yor nga ndono loolu la wala nga toog ci ker googu, ndax ñi ngi koy gor, ñi ngi koy daaneel, te ñàkk caa wax nag ba fitna jooju am, responsabilité bu gën a engagé loolu dootu amati ci àdduna. Moo tax tànn waxtu woo xam ne al waxtu munaasab lay doon li sulxi baynal mutaqaasimina, lu jaadu la ci diggante yi nga xam ne moo dox ci réew mi, lu jaadu la ci crise bi nga xam ne moom la ñuy dund, balaa àgg foo xam ne day gën a ñaaw wala day gën a doy waar, ndax liy raam ca ñag ba la jëm. Te li jot a xew nii lépp xew-xew yu fitna la yoo xamante ne benn gënu ci. Yal nañ ci yàlla musal, yal nañ ci yàlla génnee, yal na yàlla def jàmm ci réew mi, yal na yàlla def jàmm ci réew yi ñu wër. Ku yabu di dox jàmm, di ko wax te di ko yéene, yéene jàmm, di wax jàmm, tey jëf jàmm, loolu de mooy tax a am jàmm. Ku bëgg a am jàmm da ngay jàmmal nit ñi, waaye ku bëgg a am jàmm itam te am kattanu tere luy maye luy xañe jàmm, boo ca tollee da ngay tere liy xañe jàmm, loolu dana tax jàmm am ci penc bi. Yal nañ ko yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko, ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko ba mu dellu siwaat ci jàmm. Jaajëfal leen bu baax a baax. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.